Kulim juum.
Maa la ko wax. Laa ilaaha illallaah.
Ay laayamul maas joolo yaay borom diine xalal nga nooyoon leeral nga juróom diine.
Alaay yonen fu mu masa feeñ.
Yéefar ya bañ ka diinoo.
Yonen fu mu masa feeñ.
Yéefar ya bañ ka diinoo. Ay kàggu ñooñu koy werante azam. Ña teel a gëm naan fa Zamzam am bare waana. Ay laayamul maas joolo yaay borom diine xalal nga nooyoon leeral nga ngirum diine.
Alaay yonen fu mu masa feeñ.
Yéefar ya bañ ka diinoo.
Yonen fu mu masa feeñ.
Yéefar ya bañ ka diinoo. Ay kàggu ñooña koy werante azam. Ña teel a gëm naan fa Zamzam am bare waana. Ay laayamul maas joolo yaay borom diine xalal nga nooyoon leeral nga ngirum diine.
Ay laay yanaawe woon Makka.
Yenu leer yaa sunuy
Ay laay yanaawe woon Makka.
Yenu leer yaa sunuy
Laa ilaaha illallaah.
Ku bañ du tàggoo
Laa ilaaha illallaah.
Yenu leer yaa sunuy
Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. Cey.
Xalal nga noo yoon leeral nga ngërëm diine.
Jeneer ba dal bayti maamur saalihiina yeekeew la gën fa Ndar woolu waaloo gëm kon ayaana.
Alaay xam-xam lu muy jariñ.
Boy. Ah, bàyyi ko mu dox.
Man ñu yëkkati wala ñu jox la noonu
Loo def rek yow technicien la.
Subaana xam-xam balay wa
Amiin, barke Baay Laay, jërëjëf.
Damay sàkku ñaan, imam Ablaye.
Sang.
Leer bi ñu génn sànq.
Sang bi ne leer bi génn sànq.
Dama ci sàkku ñaan.
Dama si sàkku ñaan.
Jaam Yàlla boo xam ne nii.
Jaam Yàlla boo xam ne nii.
Sëñ Ablaye mu sa tànk rek.
Bu sëñ Ablaye Moussa tànt.
Bu feebarul rek fekk na ko.
Bu feebarul rek teewe na ko.
Te dafa daan jaaye ba ñàkk tooy xepp.
Te dafa daan jaayu ba ñàkk a tooy xepp mu ne.
Muy Ablaye moom.
Muy Ablaye male mu seer.
Imam yi dafa ko ñaan.
Nee nañu dafa ko ñaan.
Macha Allah.
Ñu ñaanal ko ginnaaw Fatiha.
Macha Allah.
11 Ixlaas. Imaam Libaas ne li sang bi ñaan, yal na Yàlla dolli njëkkal ak yërmande ci moom ak ñépp ñoo xam ne daan na ànd ak ñoom ci géew bi, ñu jiitu dem barzaq. Bismillah.
Amiin ya rabbal aalamiin.
اللهم أدي
Amiin.
اللهم
Amiin ya
اللهم
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu ngi leen di fàttali ñaar murum koor yi.
Yàlla ko Yàlla.
Imam mi ngi nii, bu ko yor dekk bopp neen bi mi ngi nii. Waaye nag balaa ngaa julli, bu nu waree incha Allah, balaa ngaa julli génne ko. 600 francs la dox bokk bu ne. Beneen bi moom moo di mburum koor yi kii kon barkeelu yi, carte yi ñu ngi fi, dégg ngeen. Ran mi ngi nii ak kële tam si nu mu tuddati sax, Aziz Lay bu baax mi, ñu ngi leen koy fàttali incha Allah rabbi. Carte yi loo am rek joxe ko. Mi la min nga teg sa beel ga bay laay Mamadu saway dootu leen.
Mi ma dem taraay mi ma teg sa teel ga bay laay Mamadu saway dootu leen. Mi ma teg sa teel ga bay laay Mamadu
Saway dootu leen.
Mi ma dem teraay mi ma teg sa teel ga bay laay Mamadu saway dootu leen.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mustami'una al-kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di ñaan ci kàttanu Yàlla, baaxu Baay Laay alayhi salaam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Lépp lu nu ko jaamu ci koor gi ak koor ya ko jiitu woon ak yi ñëw yépp, Yàlla na ko nangu.
Amiin, amiin.
Di nuyu bu baax sunu xalifa raan Yàlla na muy Chérif Abdullah, borom yen bi.
Dimanche la ziyaara général bi.
Pape Ibrahima nee na dimanche mooy ziar général
ziyaara 3 heures nga wax, 3 heures.
Imam nee na 3 heures.
Lu waay amandil.
Te lu waayam indil lu Yàlla la. Ku xamoon ki mu koy defal, xam daret ji daw ci moom, di daw ci ñii, nga xam ni jar na. Kenn amul seen fay, jar na ko. Billaahi, oh, walaay jar. Lu leen mën a defal ci àdduna rek, dabunu kenn la ñuy tekkee la ñu doon ci ñun ak lan ñuy jariñ. Dégg nga sama sëriñ, bu kenn way.
Kenn wayul.
La doon teroo ka berneel
jëm déwén
njëkkoon du tax.
Baay Abdoulaye.
Loolu fay jëf ji fi Baay Laay jëf neex na day. La ilaha illallah. La doon teroo ka berneel jëm déwén njëkkoon du tax.
Waaw, waaw.
Loolu fay jëf ji fi Baay Laay jëf neex na. La ilaha illallah. Ceebu sax ci yëmbal nganu Sëñ Ablaay ba. Wallaahi, marhaban, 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 laay ahlan wa sahlan.
Ya Abdoulaye
Ibnu Limaamu, noo ngi lay way teroo ci baatu buur laaw. La ilaha illallah. Waay waay, ñu mel ni yéen fu nu wàcc nu am. Doy na, ñu mel ni yéen fu nu wàcc ñu am gëneel. Wallahi azim, ñu mel ni yéen fu nu wàcc ñu am ngëneel. Loolu Modou Sakhir la. Wallahi azim, yal na nu ko Yàlla fayal. Yal na nu ko Yàlla fayal. Mais wax naa ni ñaari way yu roofaloo la. C'est important. Dafa am lu ci Mouhamadou Sakhir bind, am lu ci Baye Issa dolli. Waaw.
Ban Baye Issa?
Baye Issa Ndiaye.
Ok.
Du lépp Mamadou Sakhir ko bind. Mamadou Sakhir dafa am lu mu ci bind, am lu ci Baye Issa def. Bat bii ma génne léegi Mamadou Sakhir la. Bu la doon teroo ka berneel jëm déwén jekkoon. Déwén jékk. Waxul déwén bii, mais déwén jékk sax. La doon teroo ka berneel ay dem déwén jekkoon du tax. Wooy loolu fay jëf ji fi Baay Laay jëf. Dafa ni Sëñ Ablaay, bu la doon teral ak di la berndeel, teraanga jeeg berndeel gi mu jëm déwén jéeg, mu ni loolu du fay jëf ji fi Baay Laay jëf.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Way la jar naa dégg. Su la doon teroo ka berndeel laay jëm déwén jékkoon du tax.
Wallaahi.
Loolu fay jëf ji fi Baay Laay jëf. Déglu lii Mamadou Sakhir la. Marhaban, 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 laay ahlan wa sahlan
ya Abdoulaye
Ibnu Limaamu, ñoo ngi lay teroo ci baatu
buur laaw.
Loolu Mamadou Sakhir la. Daa déglu. Ñoo ngi toog tey déglu waxtaan laay woonu yee ci Rabbana. Ñoo ngi naan la ahlan wa sahlan,
bég nanu yaa.
Lii Baye Issa la. Waaw, lii Baye Issa la. Ba tax na loolu moo waral ñu kontaan. Banaa la marhaban bika, yaay doomi Isa, sët ci Baay Laay,
yaay yoo seyful
jël. Lii Baye Issa la. Ak bii Mag ñi nee ñu Maam Libaas Laay sama ma daan na leen xibaar naan Abdu mi ñëw moo di siiwal woote maa di weeki saa. Baye Sall. Sall.
Sama bàyyi nee na ma 72 la woon, 1972. Bi nu demee Imamul Saxiir woo leen. Moom, Alaaji Baye Sarr, Papa Ndoy, Ama ak Papa Thiam ak kii nekk Dakar, ba ne waykat boobu avancé naa ñam. Ñu toog ñoom juróom benn. Mu Saxiir jox leen bayit yi. Baye Sarr bi mu ñëwee guddi gi, yëraat way yi bu baax, seen la dolli lool mu dolli. Moo tax bi mu ko waxee jour boobu sax nit ñi dañu xaw fàtte sax li Mamadou Saxiir wax. Waaye li Baye Issa nosé, mu def surprise nag ñoom oustaz nekk daal Issa daal ngóor la ko daan wax, ni ko ngóor daal doo sama borom ci xalaat. Wallaay. Moo tax boo ko fàttali loo xam ñu koy ñaan na fi yàgg. Lu bari ci tànt yu ñuy way moom moo ko nosé moom Baye Issa. Moo tax dafa jar parfois ni ngay def lu am solo la. Moom lu lay waxtaan la. Daf ñuy xale yi xam ni lii diwa ka way.
Dëgg la.
Jërëjëf, baal na ci dagg bi.
Amul solo. Mag ñi nee ñu Maam Libaas la daf ko ni sa maam ma. Sa maam ma. Maanaam sa maam ma. Sa maam Maam Libaas moom. Sëñ Ablaye fekkiwul bàyyi laay. Mag ñi nee ñu Maam Libaas Laay sa maam ma daan leen xibaar naa Abdu mi ñëw moo di siiwal woote maa di weeki saa.
Directement ci Baye Issa.
Ah. Voilà. Yéen waa Yëmbal gañange shukran lakum, sant leen yéen waa Yëmbal. Bala booba nag la ko ci sëñ Ablaye dugal. Moom la tontooy Modou Sakhir. Yàlla na ko Yàlla fay moom sëñ Ablaye. Yàlla na ko Yàlla fay moom sëñ Ablaye. Yàlla na ko Yàlla fay moom sëñ Ablaye. Barke Baye Laay àndu mag ñaangoog rafetoon. Te mag ñi ñooy suñuy roy waay. Mag ñi wàcc nan de, ñoo ci des de. Ah seeni mag ñi wàcc nan de, ñun ñii ñoo ci des. Dafa am dëj bu am fii ci ëttu ñoom Baye Ngalla Mbaye, ëttu Libaas Lo ñoom.
Mbayeen 1, Mbayeen 2.
Magu Baye Issa la xaw ma rakkam ju dëkkoon noonu, ñu dëj ko fii ci ëtt bi. Ça doit faire ay 5 ans, 6 ans. Bokk la ci ñoom jin, ñoom John Lo, je pense. Ah waaw, kun fi indiwoon fii, ah yaa mantu. Keroog laa dugg ci way wii di ko faram fàcce. Ci la ma bàyyi saawa ba mu ñëw, mu ma doom, mu ne ama après nga jege ma ñu wéet. Bi ñu wéetee nag ci la ma wax ni way wi genn wàll gi Mamadou Sakhir la, waaye gi ci des man leeral ma.
Waaw.
Lu mel nii nag te jamonoy dem dafa jaral di leeral ndax ëllëg.
Am na solo, am na solo.
Dafa jaral leeral ndax ëllëg. Yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla na Yàlla suturaal leen. Sëñ Ablaye daal ak lu mën a am dafa yàgg rek te am wér. Di nuyu njabootam gépp nag, kaaf bàyyiwul kenn. Di nuyu njabootam gii de suñu mag, suñu mbokk, mbokk dafa neex, di Abdullah jiite leen, ànd ak sëñ Mokhtar Seydina Limam. Yal na Yàlla barkeel leen ci yàggal taxawaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu imam Libaas Lo ak naayibam imam Demba Diène ak jotaay yëpp. Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm te Yàlla dolli seen sutura. Waaye
Di jotoo jotaay bi. Nuyu ak ñaan sëy naa lay. Wax na ma ko léegi ci ngoon.
Macha Allah.
Di dégg lool ci ñuy dundale bëri.
Am na solo.
Imam mu ne ñu ngi ñaanal suñu mag taawu Cheikh Abdullah di Seydina Laay, yal na Yàlla dolli kaa jàppale, yal na Yàlla dolli taxawaayam te Yàlla dolli Suturaam, Yàlla dolli ko téyel tànkam. Moom it ku ne xam na mission bi mu yenu ni mu diise. Yàlla na ko Yàlla oyofal. Muy mag ju baax, di borom xam-xam, di borom xam-xam, di borom xam-xam boo xamante ni taayewul benn yoon ci di jéego jéego yu rafet ci diine yi pour ñaw ak defatal rafetal. Wallahi azim, Yàlla na Yàlla dolli boobu taar, Yàlla na Yàlla taxawu ko te Yàlla dimbali ko moom Seydina barke Baay Laay bu baax mi. Su ko defee, comme du ñu yàgg, da ngeen génn fu am solo. Libaas Ñang léeg-léeg mu woy actualité ju xew ci ji jamono wala ju xew ci jamono ju weesu woon. Wala mu woy loo xamante ni mi ngi ñëw ci jamono, jamonooy dox ba dajeek la Libaas Ñang woyoon ni mi ngi nii. Wax naa ci samay waxtaan ba tàyyi ni façon yi nu waxtaanu Libaas Ñang bu Baye Malick Mbaye ak bu Mouhamadou Sakhir, ku ci nekk am nga sa pàccuk yoon woo jaar, pàccuk yoon woo jaar. Dégg nag mooy tax nga xam ku nekk ci na mu waye. Dégg tax nga xam. Ah, ci biir way wi ngeen génn, da ci way way woo xamante ni bi mu ci tolloo jamono ko firi. Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Muhammadu. Libaas Ñang way na ko. Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Muhammadu. Mais way wiis la. Dégg nga yooyu garaat yi muy takkal te Baay Laay te lépp di Seydina Limaamu. Limaamu Laay Mahdi yoo ci mooy xayrul waraa, yemu ca mooy Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nay leer. Ñu koy wax amul bàkkaar. Ñu ko wax amul bàkkaar, lépp yiw la.
Wallaahi.
Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Muhammadu. Libaas Ñang, li ngay wax lan la? Mu ni bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon ca Màkka ñuy baax. Dégg moom la de, même waa ji de. Xamul góor gi moo feeñoon ca Màkka ñuy baax. Mu ni mu dellu feeñ Yoof, waa réew may xëccoo yoonu ma dañoo xamul mun ja bàyyi maanaay borom diine.
Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Mamadu. Su ngeen xamul góor ga moo feeñoon sama kër yi baax. Mu dellu feeñ Yoof, waa réew may xëccoo yoonu Makka. Danoo xamul mun ja mbay maanaay.
Sittati juuri.
Danoo xamul.
Aywa, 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 aywa.
Bay maanaay borom diine. Danoo xamul mun ja bay maanaay.
Wax ko su ma dégg waaye.
Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa. Su ngeen xamul góor gi moo feeñoon sama kër yi baax. Mu ñëw feeñoon waa réew may xëccoo yoonu Makka. Danoo xamul mun ja bay maanaay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, wallaay dëgg. Maamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Muhammadu. La ngeen xamul góor ga moo feeñoon ca Màkka ñuy baax. Moom góor mu dellu feeñ Yoof, waa réew may xëccoo yoonu Màkka
danoo xamul mujj
bay maanaay
borom. Danoo xamul mujj bay maanaay borom diine. Danoo xamul mujj bay maanaay borom diine.
Dëgg. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nu gënoon i mag, waaye tey ñun ñoo leen di gën i mag. Fu dégg naa mu wax ko, waaye déglul, ndax waay wi actualité la. Damay fàttaliku benn bés ñu julli tisbaar ba pare, astafurlaa, ñu añ ba pare, tisbaar di waaj a jot, may at soldaar yi fi Sénégal ci loolu yebal leen mag pour ñu doon dem di aar bërëb ba ak mag. Yéen a koy fàttaliku, def nan accident bu méttee métti ba bari Sénégalais yu bari yu ci génn àdduna. Ah, 93 kay ba 93. Ah waaw kay, jàmbaar yi wax day am seede. Ñaata yoon lu ñu jug ni dañu toji mag ci jamono yi Saddam Hussein jug na ba taay ni day dal ci kaw mag nel benn ñaar. Bari na lu ñu araamaloon ca mag, daa ko bañ mu xew fa, tey makkan kay nangu ak lu ñuy jëfandikoo comme megoog lu nu mel yépp nag. Bi bàyyi laay wootee ci der bu ñuul, der bu ñuul weddi ko te xamu ni mooma démb ñu jéggi fi Seydina Limaamu di xëccoo mag. Mais da ngay dégg wayu Libaas Ñang bi ni mu waye ci ngay xamee ni lan la Libaas Ñang bëgg a wax. Bi mu koy tàgg dafa ni Limaamu Laay maadiyu xayrul wara mumutu. Su ngeen xamul góor ga moo feeñoon ca Màkk ñuy baax, mu ni mu dellu feeñ Yoof. Bi fi feeñee ñu ni ko fi ñukk nag, waa réew mi di xëccoo yoonu Màkk. Libaas Ñang ni waaye yoonu Màkk, Màkk gi ñuy xëccoo dañoo xamul mujj ga, xamuñu Màkk nu muy mujje, dañoo xamul mujj ga. Mu ni dañoo xamul mujj ga, mujj ga Màkk gii ngeen bàyyi de. Bàyyi laa danaan def alayhi salaam.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Bu jullee suba ba pare, day génn dox tuuti dem taxaw toog, mag ñi fekk ko fa mu toog, ñu jox ko loxo, saafonteeg moom, jullit suba, saafonteeg moom, saafonteeg moom, saafonteeg moom tuuti, tas mbooloo mi tasaaroo.
Waaw.
Benn bés Limaamu julli suba ba pare, xaarul mag ñi, mag ñi, mag ñi bëgg a jóg di pour fekk ka Limaamu des ci biir jàkk ji, des ci rek, des ci rek, des ci rek, des ci rek. Diir ba yàgg mag ñi génn toog di ko xaar fa ñu ko daan fekk di saafonteeg moom. Bii nag Limaam moo doxe ca jàkk ja, fekk leen fa ñu toog daan ko saafonteeg ñoom, ku nekk mu jox la loxo, fay jox la loxo, fay jox la loxo, jox la fay jox la loxo, jox la loxo. Dafa guddi daan ni bëri toog ci seen wet, toog daan ni ndax li ma boroom wan gis ngeen ko? Ka mag ñi ne Limaam, lu sa borom la sa borom wan? Mu ni ndax gisu leen li ma gis? Ñu ni ko Limaamu, sa gis-gis yamul ak lu gis-gis. Ndax li ma boroom wan gis ngeen ko? Ñu ni ko déedéet Limaamu, li la sa gis-gis gis yamul ak suñu gis. Lu la sa borom wan? Mu ni teg daal ni xanaa gisu leen der bu weex bii ñu ma jënde? Xanaa gisoo leen seen xeex yi, tuurante deret ju metti ji, ndax xëccoo nguur gi ci seen biir? Ah wallaay moo ko wax. Teg daal ni man Limaamu maa woote fii ci sawu jant ñu gàntal ma.
Waaw.
Dégg man der bu weex ndax yaakaar ni dañu may tuutal, waaye der bu weex baa ngi ni dinañu xeex ci seen biir ba jeex takk. Moo ko waxoon. Daal ni xanaa gisu leen deegu bari gi, xanaa gisu leen bekkoor gi, xanaa gisu leen tiis yi, xanaa gisu leen njàqare yi, xanaa gisu leen, xanaa gisu leen. Limal ka mag ñi. Tollu nañ tey ci jamono boo xamante ni ku nekk xam na ni tey ñii ñu yaakaare ni ñooy deret yu weex yi, sërif si ci ñoom seen biir la ñu nekk. Lépp lu ñu am jënde nañ koy arme, ku nekkaa ngi toog di waajal sa morom. Ba ka njool sowu di wax fii la ko waxe woon. Keroog ñu nekk ci waxtaan, jékki-jékki rek rajo bi joxe xibaar ni soldaar ya demoon màkk bari na ñoo xamante ni ca jàmbaar ya daanu nañu fa. Keroog dañu jékki-jékki rek suma bàyyi àll daan ni tey li ma lu mu wax dëgg la, li maam lu mu wax dëgg, li maam wax dëgg la. Keroog laa jëkk dégg way wi, ma ne ko lan laaw li maam wax, mun ma déggoo.